Le patron de King Fahd Palace dément Madiambal Diagne. Bassirou Diomaye ne doit rien à l'hôtel. Dafa daal weddi wax yu Madiambal Diagne waxoon, wax ko ci kilifa réew mi fële ca hôtel King Fahd Palace. Directeur de l'hôtel King Fahd Palace, Pierre Mbow, xaarul lu yàgg ngir weddi wax yi taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, patron bu groupe de presse Avenir Communication, daa publier woon ci benn ab post ci Twitter, ab tweet daal defoon, daal di cay interpellé kilifa réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci wax daal dafa am benn dette, bor boo xam ne amal na ko, ameel na ko hôtel bii di King Fahd Palace. Bu nu sukkandikoo ci Madiambal Diagne, la mu wax mooy présidence dañoo war a régler facture bu toll ci 421 228 350 francs, ne daal dañ koo ameel hôtel bi. Mu ne loolu mi ngi doon ci jamono ji nga xam ne président dafa nekkoon ginnaaw bi élection yi jàllee 15 ci weeru juin. Madiambal kon di wax ne paiement boobu lu am solo la ñeel hôtel bi, ndax bu ñu leen ko fayee dana am lu mu leen jariñ lool, ndax jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund jamono gi ci wàllum koom. Waaye de loolu mu wax yàggul sax, Pierre Mbow may kilifa ak hôtel ba génn ci lu gaaw, mu ne Madiambal li mu wax amul, weddi na ko, wax na daal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kilifa ak réew mi, nekk gim nekkoon foofu ci hôtel ba, amul dara lu mu amee hôtel bi, maanaam daal ameewu leen dara. Lépp loo xam ne kon waroon ameeloon, waroon nañ koo jox hôtel bi, jox nañu leen ko. Kon président Diomaye ameelu dara hôtel bi. Ci gàttal daal, ki jiite hôtel King Fahd Palace nee na Madiambal li mu wax du dëgg, amul.